Mbokku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu tàmbalee ko ak communiqué numéro 30 bi nga xamante ni daal dina rusandi ni ki tey ci talaata bi. Ba tax na sax ki nga xamante ni moo di ministre de la Santé, lu mu daal di xamle rek mooy 97 tests yi nga xamante ni nii daal dinañ koy amal, 13 daal dinañ ñëwaat positif. Ba tax na sax ci 13 yooyu, benn cas importé la ñu am ak 12 cas yoo xamante ni ay cas suivi la. 12 patients. Ñu desandi ak ki nga xamante ni nag moo di ministre de la Santé, muy Abdoulaye Diouf Sarr. Ginnaaw bi nga xamante ni ab benn waay buy wuyoo ci turu Amadou Samba moo doon mubboo turu médecin di dem di def ji ay test ak ni nu mel. Moom nag Abdoulaye Diouf Sarr dafay porter plainte ki nga xamante ni moom moo di Amadou Samba moomule. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di docteur Aloyse Diouf, nekk directeur bu cabinet bu ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Ba tey bu ñu desee ci faux médecin boobule sax, ki nga xamante ni moom moo di Amadou Samba, moom moomule sax dafa ñëw di def ay test, niki noonu la ko police daal di piégé. Waaye nag li ci gën a doy waar rek, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, mooy moom Amadou Samba da doon wax ni que cardiologue la, cancérologue ak li nga xamante ni moom moo di gynécologue. Ci noonu nag la doon naxee nit ñi ak clinique yi nekk fii ci Dakar. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di stock bu chloroquine. Ginnaaw bi nga xamante ni sax ni ki démb docteur Assane Diop moom dafa waxoon ni que 800 boîtes stock de chloroquine moom moo daal di des. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di madame Soxna Gaye, nekk responsable bu Pharmacie nationale d'approvisionnement nag, lu mu daal di xamle rek mooy stock bu chloroquine bi fi desandi rek daal dina doy ngir jël en charge patient yi nga xamante ni dañoo daal di amee coronavirus. Ba tax na moom lu mu ci daal di dolli rek mooy daal nañ passé benn commande fournisseurs yi ngir assuré wu ci li nga xamante ni moo di disponibilité bu chloroquine fii ci Sénégal. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci situation bu doy waar bi nga xamante ni mu ngi fii ci Dakar ci lu ñeel bi jàngoro di coronavirus. Ba tax na sax Dakar daal dina battre record bi ci nombre de cas positifs yi. Nombre de cas positifs yu Dakar nag mu ngi toll ci 105. Ba tax na sax district bi nga xamante ni moo gën a ëpp ay cas rek mu ngi nekk fële ca Almadi, 40 cas yu positif moom moo daal di nekk foofu noonu. Ba tey bu ñu woyalee ci li nga xamante ni moo di Covid 19 bi sax, am na 9 personnes yoo xamante ni daal di nañ amee coronavirus fële ca Wakam. Ba tax na sax maire bi mu ngi doon yëkkati ay kàddu di wax ak population bi rek, di leen ñaan ngir ñu toog seen kër ngir ñu mën a woyal li nga xamante ni moo di xeex ngir boobulee jàngoro. Ñu desandi ci jàngoro bi ak fële ca Médina nag, ginnaaw bi nga xamante ni benn moodu moodu moo daal di woon ñibbisi rek, moom ba mu ñibbisee ba léegi toll na ci 21 jours, waaye nag moom signalé wul woon benn yoon. Ba tax na sax moom moodu moodu boobu dafa toogaale ak jàngoro bi di coronavirus bi. Ni ki démb daal lañ ko daal di dem jëli. Ba tax na sax immeuble ba mu dëkkoon daal di nañ koy mettre en quarantaine. Ci lu ñeel école yi nag, ginnaaw bi nga xamante ni Macky Sall dafa décrété woon 3 semaines yoo xamante ni day tëj école yi ak université yi, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci suñu ay confrères yu nekk E-Media, vacances scolaires yi dinañ ko daal di repousser ba 3 jàpp 4 semaines supplémentaires. Bu ñu noppee ci loolu, wax ci li nga xamante ni moom moo di France ak seen nombre de décès yi ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus. France daal dina enregistré 418 morts en 24 heures. Li nga xamante ni ba ñu commencé feebar ba tey musul am la France daal di def. Ba tax na sax France daal dina atteindre li nga xamante ni moo di barre bu 3000 décès bi par rapport ak li nga xamante ni moo di jàngoro ji. Ñu jeexalee ko ak Mbaye Diagne. Ñoom ginnaaw bi nga xamante ni ñoom célébrité yi dañuy amal ab ay direct fële ca Instagram, moom nag dafa amaloon ab direct mu woo ki nga xamante ni moo di Pape Alioune Ndiaye. Ñoom nag ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi doon waxtaan ak internautes yi, ñu leen di poser ay questions, waaye am na ci koo xamante ni daf ko daal di laaj moom Mbaye Diagne nag lan moo tax joxewul woon plus d'argent ngir xeex li nga xamante ni moom moo di coronavirus. Waaye mag moom Mbaye Diagne nag ratewul Internaute boobu benn yoon, ndax lu mu ko daal di xamal rek mooy képp koo xamante ni xeeb na xaalis bu ñu joxe rek, na génne 5000 francs wala lu ko ëpp, mu daal di koy joxe ngir xeex li nga xamante ni moom moo di coronavirus bi. Mbokku internet yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii lañ leen andiloon ci ay xibaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu xibaar.